Tali nag jàmm. Yéen a kaay gi di Réew Mi Quotidien, Sud Quotidien, Vox Populi dikkal ñu ci ëllëgu Parti socialiste ginnaaw bi nga xamante ni Ousmane Tanor Dieng mi nga xam ne moo nekkoon secrétaire général ba daat nay génn àdduna. Yéen a kaay groupe Promo Consulting gi ci xalim ak Assane Samb mu xëy nag di jàngat li nga xam ne mooy waral ëllëgu Parti socialiste daa di lëndëm, ba pare xëy samp ab laaj ne kan nag moom mooy fas yéene sauver Parti socialiste bi nga xam ne ki ko jiite woon di Ousmane Tanor Dieng daat nay dëddu àdduna. Aminata Mbengue Ndiaye mi nga xamante ni ñu bari ñoo ngi wax ne mën naa wutu Ousmane Tanor Dieng, su ko wutoo day ay jafe-jafe yi kese ki problème maanaam moom lay dund. Ba tey yéen kaay gi di Vox Populi ñu fekk fa Abdoulaye Wilane, moom nag la mu xamle ci Parti socialiste ak kàddu yi nga xamante ni jamono ji ñoo ngi ko si yëkkati, la mu xamle mooy mbir mi ci boppam dafa teel, ndax Ousmane Tanor Dieng bi mu génnee àdduna ak léegi jotagul nag ñuy wax kan moo koy wuutu. Waaye li am ba des jamono ji Aminata Mbengue Ndiaye moom moo nekk ci njiitul Parti socialiste. Moom Abdoulaye Wilane ci biir journal bi dina dànkaafu ñi nga xam ne ay analyste politique lañu, na leen nag nañu respecté Parti socialiste. Muy xamle ne Ousmane Tanor Dieng ni nga xam ne moom la juddoo woon noone la wuy jee Yàlla sunu borom ci ngor ak mandu ak sutura gu mat sëkk. Yéen kaay gi di Sud Quotidien moom nag xëy di xamle ne Parti socialiste maanaam du yomb benn yoon li nga xam ne mooy ëllëgëm, te nag bu tasaaroo maanaam bu mu bett kenn, ñépp jóg jàpp ci Parti socialiste, loole rek mooy te parti bi daal di naax saay. Yéen kaay gii di Réew Mi Quotidien, Enquête, L'Observateur, Vox Populi ak L'As muy xëy di ñu tàggee Ahmed Amar mi nga xam ne moo jiite woon a ENAMA, daal nay génn àdduna ni ki démb ca Paris la France. Yéen kaay gii di La Turbine mu ñu xamal ñu nag ñàkk gu mag ci askanu Sénégal koo xam ne da doon yëngu ci lu jëm ci mbirum industrie. L'As yéen kaay mu xëy di ñu xamal ñu Ahmed Amar ku jàmbaar la woon, ku rafetu xol, ku nangoo liggéey. Enquête yéen kaay xëy nag daal ñuy dikkal ci ñi nga xam ne dañu leen di jëlee ci réew mi di leen yóbbu bitim réew ngir ñu faju ji, ak la nga xamante ni moo si ay njublang ak lëndëm ga nga xam ne lëndëm na ko ak musiba ma ba kumba ga. Journal bi daan na ci xëy. Journal bii di Réew Mi Quotidien mu xëy nag di ñu xamal naan ñu Amadou Wuri Diallo mi nga xam ne moom lañ tegoon loxo ci lu jëm ci garab yu baaxul ya ca Touba te ñu mujjoon ko atte, mujj ko gracier, ni ki démb sa Thiès la ñu ko doon atte waat. Yéen kaay gii di L'Observateur mu ñu xamal naa ñu nag bi ñu ko atte waatee, tribunal bu Thiès dafa dëggal daan ya nga xam ne daanoon nañ ko Amadou Wuri Diallo ak Bara Sylla mi nga xamante ni jàppoon nañ leen ca wàll woowu ba atte leen, tëj leen. Njiitu réew mi di Macky Sall moom nag ginnaaw bu ma ko gracier, coow juddu woon si, waaye nag tribunalu Thiès ñoom nag daan nañuy yëkkati ab mandat d'arrêt ngir nag Amadou Wuri Diallo fu ñu ko fekk jàpp ko andi ko. Yéen kaay gii di L'As mu ñu xamal lan ñu Souleymane Teliko mi nga xam ne moo jiite kuréel gi ëmb magistrat yu Sénégal, moom nag daat nay xotti grâce bi nga xamante ni Macky Sall defoon na ko ci Amadou Wuri Diallo, maanaam daan na koy xotti taret. Maître Khassimou Touré mi nga xam ne moom mooy layal Bara Sylla mi ñu jàppoon ca wàllu woowu, moom nag dafa jàpp ne ab client am dañu kaa daal di sacrifié. Dakar Times dikkal ñu ci Macky Sall ak otom bi nga xam ne moo lakkoon. Yéen kaay gi xëy nag def ab gëstu, di xëy di laaj, di càmbara ne Macky Sall mii nag est-ce que am na sécurité ginnaaw bi nga xamante ni nag otom bi lakkoon na te njombe gu nekk waroon na ci am mën a am, ndax ay samba boy mën na fa nekk. Garde rapproché yi nag jamono ji seenu liggéey war nañu ko xoolaat. L'Observateur mu ñu xamal laan ñu njiitu réew mi di Macky Sall moom nag daan nay jël ay expert ngir nag ñu càmbaral ko otom bi nga xamante ne lakkoon na, ana lan moo ko waral. Vox Populi ñu fekk fa maître Omar Youm bi ñu dénk wàllum dem beeg dikk bi ci suuf si, moom la mu xamle nee na ci Ndakaaru 100 boo jël 44 yëpp amuñu visite technique, te loolu nag la muy jur mooy ay accident yu të jeex. Bi ñu ko xaymaa nag ñiy faatu ci at mi kenn munu koo natt. Ba tey ci biir journal bi moom ministre bi la mu xamle nee na 100 boo jël 90 ya defuñu auto école, ci mbedd mi si la ñu ko jànge, te jëye ju am nag lu mel noonu rak moo ko waral. Jëye naroon naa am ni ki démb ca université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru ginnaaw Sadio Mané mi nga xam ne moo fa doon dem ab doxantu, mujj nag ci sànnante xeer ak buuxante bu rëy ci la étudiants yi mujjee. Xam ne sax dañu ko mujj jël yóbbu ko ci bureau Abdoulaye Sow mi jiite kuddu. Moom Sadio Mané nag la mu xamal étudiants yi mooy étudiants yi wéy leen di ñu supporter, dina baax. Quotidien yéen a kaay mu ñu xamal lan ñu en tout cas li am ba des mën nañoo wax ne étudiants yi ni ki démb dañoo kidnappé woon ki nga xam ne moom mooy Sadio Mané, joueur Algérie yi. Ginnaaw bi ñu jëlee coupe bi nag kenn ku nekk jox nañ ko lu toll ci 100 millions. Yéen a kaay gii di Réew Mi Quotidien ñu fekk fa Serigne Mor Mbaye, psychologue, moom nag la mu xamle nee na sunu gaynde yi defuñu lu tax ñu war leen a gàttandu gàttandu gu rëy gi nga xamante ni daat nañu koy amal. Waruñu woon a feete, waaye nag ab dëj la ñu waroon a amal. Ba tey ci biir journal bi ñu fekk fa Pape Diouf mi nga xam ne ay jamono nekkoon na ancien président bu Marseille, la mu xamle ne na Sénégal wanewul dara ci Coupe d'Afrique bi, lu tax mu war a ko jël. Thierno Lo, Ancien ministre moom nag la mu xamle ci yéen kaay gii di Les Échos, nee na nag moom du feete benn yoon li nga xamante ni mooy ab défaite. Ab défaite di ko màggal, loolee amul fenn. Moom Thierno Lo ba tey ci biir journal bi nee na jëluñu ay milliards dugal ko ci football bi ngir nag ñuy am défaite.